Asalaamaaleykum mbokku internet yi, niñ koy defee jamono bu nekk rek, di ñëw di am li nga xam ne moom mooy lu ñu metti lool ci li nga xam ne xew na démb foofu lay ci tribunal. Ñi ngi ci doon ànd ak yéen jamono bu nekk, doon leen jox li nga xam ne moom mooy info yi fay tukkee. Waaye dañuy ñëw ci li nga xam ne ñun suñu jàngatu bopp la, ñu gisee ko ci li nga xam ne moom mooy procès Ousmane Sonko, Adji Sarr. Donc ñun li nga xam ne gis nañ ko mooy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, instant yi nga xam ne ci la ñu nekk, procès bi li koy àtte moom moo nekk peuple sénégalais bi nga xam ne ñoo ko yàgg a àtte, yàgg a teg li nga xam ne moom mooy seen ay argumentation, mu nekk loo xam ne ay mbir yu public la, lu leer. Donc démb nag li ñu gis ci tribunal bi, jusqu'à ni ñu fay génnee ba ci plaidoirie yeeg yëpp, témoignage yi yëpp, gis nañu ne témoignage en charge contre Ousmane Sonko wala Ndeye Khady Ndiaye gisuñu ko fa, lu dul ki nga xam ne mooy moom la ñuy woowee Seynabou Ngom, te kooku Ndeye Khady Ndiaye nee na xamu ko. Ñu ci bari jàppe ko témoignage fabriqué, koo xam ne dañ koo fabriqué ngir indi ko mu témoin. Ñu ci bari ñu ngi wax loolu. Ñu nag amuñu pour dëggal ak ñàkk a dëggal, mais daal de toute façon Ndeye Khady Ndiaye nee na xamu ko. Kenn kooku lañ gis ci koo xam ne témoigné na contre Ndeye Khady Ndiaye. Li ñu gis depuis l'instruction du dossier, gisuñu benn yoon koo xam ne témoigné na contre Ousmane Sonko wala Ndeye Khady Ndiaye. Même tur bi nga xam ne dégg nañ ko démb sax, muy Seynabou Ngom boobu noonu, mësuñu ko woon dégg turam moom tamit. Donc démb bu ñëwee taxaw fa, nekk fa depuis 8 heures, mën naa wax ba 3 heures du matin, gisuñu benn preuve boo xam ne apporté nañ ko, lu dul ay wax, ay bla bla yoo xam ne amoon na fa, di wax naan def na lii, defut lii, lu tax mu defe ko nii, moo ma ko defoon, yoo xam ne ay kàddu la yoo xam ne yu ci bari kenn mënu ci sax jaar. Xëy na ñoom ñoo ko mën a wax ñoom seen biir, mais daal preuve moom ñëpp d'accord nañ que ni preuve génn fa démb. Benn preuve boo xam ne apporté nañ ko, du vidéo, du audio, du document, du dara. Man nag li nga xam ne moom la am ci loo xam ne gën na ma naqari jëme ci côté boobu, naqari wu ma sax ci côté procès bi ni mu déroulé, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yu Ndeye Khady Ndiaye, mere naa leen torop, ndax it li nga xam ne def nañ ko démb, xawma stratégie de guerre la, xawma stratégie de ñoom nuñ ko mën a wooyee rek, man jàpp mu ne lu baax la. Te it gis naa ne même avocat Ousmane Sonko, ñoom bu ñu demee amuñu benn obligation ngir mën a toog seen client ñëwut. Dinaa ci ñëw, mais avocat Ndeye Khady Ndiaye, ndaka la ñu mën a génnee, retiré wu, bàyyi fa ki nga xam ne mooy seen cliente moom kese mu toog, ñu koy benn benn, kenn ku ne soo indee sa ay question, sa ay accusation teg, apporté woo des preuves, jéem ko avancé, moom muy weddil boppam. Te it amul kenn koo xam ne moo mën a taxaw jàkkaarloo ak Adji Sarr ngir poser ko question piège comme ni nga xam ne defee nañ ko kii nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ndax bu ñu gisee que ni procureur bi, dañuy wax ne procureur ki mu war a faral mooy société bi. Donc procureur boobu noonu ay questions yu piège la tegal Ndeye Khady Ndiaye, yoo xam ne ñu ci bari xam nañ ne bu fekkoon du maanaam du lu nekk ci dëgg daanu na ca, mais moom jusqu'à affaire bi di jeex dafa cohérent ci ay kàddoom, muy même les témoignants ñi nga xam ne ñoo doon témoigner, ñoom ñëpp tamit seen ay kàddu dégg nañ ko. Mais Adji Sarr dañu gis ne question yi ñu ko tegal yëpp ay lal basang la, dañ ko doon lalal basang gi, muy wax li nga xam ne moom daanaka daf koy arranger, ay question yoo xam ne daf koy jàppale sax ci définition, mu mën a tontu Tontu bi gën. Buñ xoolee tamit ay avocat am kese it, à part procureur, ñoom ñoo ko posé waat question, te mën nga wax sax que ni avocat yooyu ñoo ko digal li mu war a tontu, ndax it ku xam fonction avocat nekkul rek ci layoon la, mais daf lay conseiller tamit. Donc kon yaakaar naa ne question piège ci côté Adji Sarr amul. Ndeye Khady Ndiaye sax am na benn partie boo xam ne mi ngi doon wax loolu, di wax naan bi El Hadj Diouf njëkkee posé question, daf ko wax ne ko du ma la tontu parce que man awma avocat boo xam ne dina taxaw di posé question Adji Sarr. Donc ci noonu lay procès bi déroulé. May wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi Ndeye Khady Ndiaye, lu métti métti mënoon nañu taxaw comme si seen cliente moom mënul génn dem, tamit mënul ñàkk a tontu ci li nga xam ne moom mooy atte bi ñu ko doon atte démb, donte que moom sax wax dëgg Yàlla c'est une brave brave femme boo xam ne daanaka ku mel ni moom daal ci jamono bi gis ko jafe na. Moom nag tenir na bu baax a baax, mais avocat yi moom li ñu def xaw ma naka lañ ko mën a expliquer, mais rafetlu ma ko, te jàpp naa ne mbir mi bu demee nii ñoom ci la ñu bokk, am nañ ci part de responsabilité parce que seen mission dañ ko daw, dañu dellu ginnaaw ci seen mission. Donc buñ ñëwee ci côté Ousmane Sonko, man particulièrement dama ko mere, ndax it jàpp naa ne waroon na ñëw démb, donte que kàddu yi doy na waar, wax yi nga yiñ fay wax yëpp ñu ci bari nee nañ d'accord nañ warul woon a ñëw, ndax ay bu ñëwoon mën nañ koo wax yeneen yoo xam ne. Mais bu ñu mënee xam ne tamit kii nga xam ne Ousmane Sonko, ñu fàttaliku ne yor na lu ma 30 avocats yoo xam ne ñi ngi ci protection. Bu ñëwoon toog ak luñ ko mën a wax mu dékku, mais layoo boo xam ne tey avocat yooyu buñ taxawee dinañu mën a teg ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ay question yoo xam ne question yi piège la ci ñu bari, loolu lañ doon xaar, question yoo xam ne jàpp nañ ne Adji Sarr fa lay jaare révéler li nga xam ne moom mooy dëgg bi nga xam ne moom moo nekk derrière les murs. Mais ñàkk a ñëwam boobu fi mu toll nii, lépp loo xam ne moom la mbir mi indi, daanaka ñàkk a ñëw baa ko indi, ñàkk a ñëw bi moo ko waral. Kon moom Ousmane Sonko, man jàpp naa ne li mu def xawma nag ban consigne la, mais daal rafetlu ma ko, te jàpp naa ne ko waroon a ñëw la ci li nga xam ne moom moo xewoon démb, ngir ñu mën koo vider une bonne fois pour toutes. Ndax it ñu ci bari jàpp nañ ne tey bu ñu demee ba def seen ay plaidoiries yi, indiwuñ benn preuve, apporté wuñ lenn loo xam ne war naa tax ñu daan ci Ousmane Sonko, ba pare ñu bëgg a wax ne procureur taxaw ne dafay demander 10 ans ci Ousmane Sonko waaye 5 ans ci Ndeye Khady Ndiaye. Loolu tamit kenn mënul comprendre lan la. Aussi maître El Hadj Diouf ki nga xam ne, wala mën naa wax ne sax ay avocat Adji Sarr ne dañuy demander un milliard et quelque ngir wax ne dañuy laver honneur Adji Sarr, dañ ko yàqal liggéeyam. Mais ana Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne son salon moom dañ koy génn sax kër ga tamit toj fa mu nekkoon, amatul opportunité pour liggéey, kee nekk ci protection état moom bib di ko garder. Kooku kay jàppoon naa ne ki gën a nekk victime. D'ailleurs ñu ngi koy sant di ko gërëm moom Ndeye Khady, parce que bi mu génnee sax ndeysaan boo ko xoolee sa yaram day daw. Li nga xam ne xew na démb fi mu toll nii nag, li ci kanam moom peuple sénégalais mu ñoo koy décider. Comme dañuy wax ne justice moom dafay rendre au nom du peuple, peuple boobu ñoom ñoo war a taxaw fexe ba justice moom rendre loo xam ne décision boo xam ne ñoom dañ ciy ànd. Sinon bu ñu taxawulee bañ def li ñu bëgg a def, ah yaakaar naa ne kenn ku ne te man li ma gis jamono bii dafa mel ni peuple sénégalais bi dañoo xaw a découragé wala dañoo xaw a dellu ginnaaw ci mbir yi ni muy doxee nii. Boo xoolee tamit stratégie boo xam ne bu Macky Sall waxoon que ni lu fi amoon dootu fi amaat, ñu gis ne am na Ay pas yoo xam ne teg na ko. Bu ñu gisee ñi ngi wax naan ay cent et quelques arrestations, boo xoolee ay lieutenant Ousmane Sonko yu ci baree bari, ñu ci bari ñoo xam ne jàppoon nañ ne ñoo daan diriger li nga xam ne moom mooy xeex wala ñoo daan diriger li nga xam ne moom mooy résistance, ñu ci bari dañu leen a jàpp, dañu leen a jàpp. Lu ci mel ni bu ñu demee Kër Massar, jàpp nañ fa ñu bari ñoo xam ne jàpp nañ ne ay éléments clé lañu woon pour résistance. Nga dem, dégg nañ Pikine démb am na ay arrestation yoo xam ne am na fa, ak yeneen zone yoo xam ne gis nañu Parcelles Assainies yoo xam ne ay manifestation yu am solo ñoo fa daan am, mais dañu gis ne décapité nañ ñi nga xam ne ñoo daan nekk dans leur tête. Donte que révolution li ñuy wax jamono bu nekk bu dee am, amul dirigeant, amul ku koy diriger, amul diwa nekk ci kanam, amul. Mais bu ñu xoolee xeetu intimidation li ñuy wax naan intimidation jamono bu nekk, bu ñu xoolee ñi nga xam ne daanaka ñi ngi leen di arrêté, ñuy wax naan ay torture dafay am, ñuy wax naan bañ jàppee diw xamuñu fu ñu ko yóbbu, ñuy wax naan ak yooyu noonu, rumeur yooyu noonu ñuy dégg yëpp, ñu ci bari dafay dem ba dafay def influence ci seen ay xel, dootuñu pare pour naan dañuy wàcc di manifester. Te it man bokk na ci li nga xam ne gëm naa ko mooy manifestation di yàq moom, yaakaar naa ne war nañ ko weesu, waaye ñu indi beneen méthode bu manifestation boo xam ne tey ki nga xam ne mënul dox sax, ki nga xam ne màggat la sax, mën na ñëw bokk si, muy fexe ba génn ci mbedd yëpp, envahir tous les rues, def toogaanu ñaxtu wala taxawaayu ñaxtu, nga xam ne li nga xam ne moom mooy voie publique yëpp, oto dootu mën a dem, oto dootu mën a dikk, bloquer circulation, pas rek di toj wala di yàq wala di taal wala non. Loolu leneen la lu bokkut ak manifestation. Manifestation ne nit ñi génn taxaw ci mbedd yi, ne nit ñi génn takk seen ay brassard, ne nit ñi génn massivement fépp ci Sénégal. Loolu mooy manifestation boo xam ne mën na reculer loo état. Mais ay taal nañ fii, taal nañ kër nangam, taal nañ, non. Li nga xam ne moom mooy bloqué lii di économie réew, li nga xam ne moom mooy tax état reculer, mooy askanam jóg taxaw, ñoom ñëpp def manifestation pacifique, pacifique ci côté yëpp nag. Donc loolu mooy li nga xam ne amoon nañ ko pour wax ko. Fi mu toll nii moom, décision bi mi ngi des ci loxo askan bi. Bu ñu taxawee nañ war a taxawee, yaakaar naa ne li des ci procès bi dina jaar ci yoon, muy verdict bi war a génn le 1er juin. Bu ñu taxawulee nag, yaakaar naa ne moom mbir ma fa lay jaaree tàbbi ci suuf. Te it ñu bari jàpp nañ ne arrêté Ousmane Sonko, affaire yi mbir yi jeex, mais la dissolution du parti Pastef tamit nañ ko bàyyi xel, mooy tas parti Pastef. Loolu moom dañ koy jàngate rek ci li nga xam ne xewoon na Égypte ak Mohamed Morsi. Ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ko ba tëj ko kaso, dañoo toj, dañoo tas li nga xam ne mooy parti bi nga xam ne moom la jiitoon, muy Ixwaanul Muslimin, Frères musulmans, déclaré ko parti boo xam ne parti terroriste la. Kenn sañutu cee def benn activité, kenn amatul droit sax nekk ci ay mbiru parti boobu noonu. Donc foofu nag ñi ngi ragal ne, on est bien précis, ñi ngi ragal bu baax que ne après Ousmane Sonko fa la Pastef jëm. Donc ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di joxe dig daje beneen.